حوى الشرف والطين حيث انتسابه.
Maktoum Prod.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد للجاعل الأولياء ورثة الكمل للأنبياء، والجاعل النبي خير الأنبياء، وشيخنا أحمد خير الأولياء، حمدا يدوم بدوام النعم على الخلائق كلهم، والصلاة والسلام على موقظ البشرية والبشر سيدنا محمد من هو منبع للعلوم ومركز للفهوم، وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه ومن تبعهم بإحسان إلى الوقت المعلوم. ورضي الله عن شيخنا القطب الرباني العارف الصمداني الكبريت الأحمر البرزخ البرازخ شمس بدر بلا غمام، boo ko xamul mooy cheikhu suyuuxi Mawlana Abil Abbas Ahmad Tijani. Saqaana Allahu min bahrihi bi a'zami al-ku'uusi wal awaani. Mbokki jullit yi fi daje, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di leen ziyaar, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla mu bool ñu jéggal. Mu mel ni comme ni ko ustaaza Nday Binta waxe, guddi gi dafa nekk guddi Cheikh na Ahmad Tijani Chérif radiallahu taala anhu, comme ni mu ko waxee, muy laylatul xatmiya ak katmiya. Xëy na Oustaz Ndiaye ci mbaaxam moo tax rek mu boole ñu ci waxtaan bi, waaye yegguñu ci. Waaye nag yéene bi mu am ci ñun, Yàlla ko ko Yàlla mottali. Waaye du mu ne ci ñun sax, waaye ci daara ji, ndax yéene bi mu am ci ñun moom la am ci ñëpp ak suñu Oustaz Abdoulahi Joxaane. Ñu ñaanal leen Yàlla, Yàlla mottali leen seen yéene ak seen taxawaay, surtout suñu tarbiya. Mu mel ni dafa am waxtaan buñ ma jox, mooy ma waxtaanee sama turandoo. Nit Yàlla nag wax ci moom yombul, teg ci ma nekk ab ndongo di wax ci ay kanamu sëriñ. Moo tax fi ma toog lii damaa tiit, sama tànk yaa ngi lox, Yàlla xam na ko, ndax xaw ma kuy cheikh te it miinu ma ko, waaye sopp naa ko, ndax uhibbu salihina wa lastu minhum, waaye laalli an anaala minhum shafaa. Nee na sopp naa nit Yàlla yi, donte bokkuma ci ñoom, waaye maa ngi am yaakaar ëllëg ñu ràmm ma. Te it am na ci koo xam ne boo foogee ne xam nga ko bay wax ci moom rek juum nga. Moo tax sattartu an dahri bi zilli janaabihi fa sirtu ara dahri wa laysa yaraani, fa law tasalu l ayaama ma ismi ma darat wa ayna makaani ma arafna makaani. Kon am na ci koo xam ne boo jàppee ne xam nga ko bay wax ci moom rek juum nga. Te it wax ci Yàlla moo gën a yomb wax ci nit Yàlla, ndax nit Yàlla day noo composé, waaye bu dee Yàlla la, luñ la wax ci moom ci jalaaliyam ak kamaliyam ak jamaliyam, sa yaram dina ko yëg. Waaye da nga ne nit ne Yàlla. Moo tax ñu jox ñu waxtaan muy dellu ci cheikh, waaye bu ñu juumee rek dinañ ñu gàggal. Comme guddi gi nag laylatul xatmiya lañ wax ak katmiya.
Maktoum Prod.
Suñu tem dellu ci man huwa cheikh, mooy kan mooy cheikh. Mënuñu wax baatinu cheikh, zahiram rek la ñuy wax, mooy li ñu gis ci moom. Waaye cheikh dëgg-dëgg, ma tellee na wax ne xaw ma ko dëgg-dëgg cheikh, xaw ma ko, zahiriyam bi ñuy gis rek. Bu ñu waxee kan mooy cheikh nag, dinañ la wax fu mu juddoo, dinañ la wax ay waajuram, fi mu jaar ak nit Yàlla yi mu dajeel. Ñuy tëjee suñu waxtaan ci li waral guddi gi, mooy xatmiya ak katmiya, soo ko jox suñu mbokk ustaas yi, xam ne lu ñu juum bu boobaa ñoom ñu mën koo corriger waale incha Allah. Bu ñu waxee man huwa cheikh nag, huwa abul mawaahibu ilahiya wal fuyudaat arrabbaniya wal xayraat addunyawiya wal uxrawiya, Mawlana Ahmad ibn Muhammad al Mukanna ibn Umr ibn Muxtar ibn Ahmad ibn Muhammad al-Salim al-Sharif al-Fatimi. Mu ne cheikh mooy borom mayu Yàlla yi, ndax ku nekk xam na ne nit Yàlla bu ci nekk li nga yor Yàlla la ko may. Waaye nag wal fuyudaat ar rabbaani, may gi ko Yàlla may dafa bëbb. Xam nga boo demee ci géej di nga gis ndox mi ni muy bëbbee di ñëw. Cheikh bi ko Yàlla may dafa ànd ak ay bëbb. Wal xayraat ad dunyawiya wal uxrawiya, mu ànd ak yiwu àdduna ak yiwu àllaxira. Kon moom mi ngi tuddoon Ahmad, moom cheikh.
Cheikh Ahmad Tijani dinañ ñëw sax ci li waral ak Tijani, waaye moom itam shérif la, shérif xaqan moom Seydina Cheikh. Ndax li lay wan ne shérif la, boo delloo ci waxu xaadi ma Jaxate kal hawa sharafi tiini haytu intisaabuhu li Fatimati Zahra binti Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne Cheikh shérif la ci askan, ndax boo seetee cosaanam mu ngi dellu ci Fatimatu Zahra di doomu yonent bi. Kon Cheikh shérif la. Waaye buñ la laajee mawliduhu, Cheikh juddoom ak kañ la juddu, mu ne la Cheikh bi ayni maadi, mi ngi juddoo ci ayni maadi. Ban bés la juddu? Ñu ne yawmul xamis, bisu alxames. Ci ban date? Ñu ne 17 safar, comme weer bi ñu nekk, 17 safar ci la Cheikh juddu. Mi ngi tolloo Rachid mooy 1150 ci atum safar, mu tolloo 1734, atum 1734 ci miladiya. Moom Cheikh, est-ce que mooy taawu papaam ak yaayam wala déet? Ñu ne déedéet. Wa huwa awsatu abna'in li ummihi wa abihi. Maanaam ci gàttal, Cheikh du taaw du caat. Te boo seetee suñuy kilifa yi donn nañ ko ci moom. Boo seetee kilifa yi ñu Yàlla boole, ku ci nekk doo taaw doo caat. Loolu secret la boo xam ne Yàllaa leen ko defal. Buñ la waxee kan mooy waajuru Seydina Cheikh, ñu ne Muhammad. Papaam mi ngi tuddoon Muhammad bi fathil miim, ndax buñ ne Muhammad, ku ko dégg te xamul mun na ko jaawale ak yonent bi. Moo tax ñu ne Muhammad la papaam tuddoon. Wa kaana aaliman sunniyan faqihan lugawiyan aabidan. Boroom xam-xam la woon, ku déggoon xam-xamu, ku déggoon sunna la, lugawiyan aabidan, waaye aussi jaamukatu Yàlla la woon. Bu ñu waxee nag walidatuhu, moom Cheikh, way juróom bu jigéen nu mu tuddoon? Ñu ne mu ngi tuddoon Sayyidatuna Aïcha la tuddoon, waaye jaamukatu Yàlla la woon. Demoon nañ sax ba di ko tuddee ummul masakin, maanaam yaayu miskin yi, ndayu miskin yi, ndax ni mu daan toppatoowe miskin yi. Wasilatu li rahim, ku daan jokk mbokk la, ak li yonent bi wax yëpp ci jokkukatu mbokk. Waaye taa'iatun li zawjiha, ku daan topp borom këram la. Loolu moo ko may mu am ku mel ni Cheikh. Ku daan topp borom këram la, waaye mi ngi ko tegoon ci ndigalu Yàlla. Kon mi ngi tuddoon Aïcha, di doom ci Seydi Abi Abdillah Muhammad As-Sanusi At-Tijani. Li tax ñu wax At-Tijani mooy Cheikh yaayam mi ngi bokkoon ci ak ñii tudd ñii askanile At-Tijani. Bu la neexee nga ne At-Tijani, bu la neexee nga ne At-Tijani, boo ci wax baax na. Kon wàllu nijaayam, seen askan moom la ñuy wax At-Tijani, moo waral ñuy wax Ahmad At-Tijani. Waaye ñu wax ci nasatuhu, maam formation bi Cheikh am, ban formation la am? Mu ne nashaa fi taharatin fa rabbaahu waliduhu ala adabi sunnati taharati wa adabihi bi asrari shariati wa anwaari haqiqati. Mu ne Cheikh juddu na ci laab, fa rabbaahu waliduhu, way juróom defal ko éducation bu mat sëkk ci wàllu sunna, defal ko tamit bi asrari shariati, ci secret yi nga xamante ni moo nekk ci sharia, wa anwaari haqiqati, ak leer yi nekk ci xaqiqa. Bokk na ci formation yi tamit hifzuhu alquran, maanaam mokkal gi mu mokkal alquran. Ñu wax ne hafiza alquran alkarim fi 7 sinin min umrihi ala yeddi Cheikh Mouhamad Hamoud Tijani. Maanaam moom Cheikh mi ngi mokkal alquran à l'âge de 7 ans ci loxo góor gi ñuy wax Mouhamad Hamoud Tijani, à l'âge de 7 ans. Te xoolal léegi jamono yi ñu toll, balaa ngaa dugg léeg-léeg daar, ñu yóbbu la daara, léeg-léeg di nga passé 7 ans. Ki nekk xale bu tuuti am 7 at mokkal alquran ci loxo Cheikh Mouhamad Hamoud Tijani. Waaye nag fastasgala bi tahsil al funun al ilmi al zahira min Sayyid al Mabrouk Ibn Bouaf Tijani. Maanaam ginnaaw bi mu mokkalee alquran, mu commencé yittewoo di jàng xeetu xam-xamu zahiri, maanaam ci wàllu sharia, ci sëriñ bi ñuy tuddee a Sayyid al Mabrouk bu Abu Bouaf Tijani. Ginnaaw loolu nag, wa lamma tafawaqa fi l ilmi alzahir wa darasa jamii al ulum wa afta wa huwa Ibnu 21 aaman ila zalika asharahu alqadi al arib almajaxate kalafi alsénégali. Ginnaaw bi mu demee ba commencé kawe moom Seydina Cheikh ci wàllu xam-xamu zahir, jàng mbooleem fànn xam-xam yi, ci la ko Yàlla ubbee nag.
Maktoum Prod.
Bi mu amee à l'âge de 21 ans, Cheikh peeg na xam-xam yëpp. Xam-xam boo mën a tudd ci wàllu sharia ak ci wàllu xaqiqa, Cheikh bi mu am 21 ans peeg na ko. Moo tax ci loolu Ci la ko alqaadil arib, borom xel bu rëy bi nga xam ne mooy Xaadima Jaxate Kal, daal di koy wax ne ko: maa sharafi l ilmi min xaytu kashfuhu an algamidat al ujbi min kulli maqsad ila sharafi diini xaytu tariquhu tariqu damani alhashimi muayyad. Mu ne Cheikh shérif nga ci xam-xam. Nekk gi mu nekk shérif ci xam-xam moo waral Cheikh dem na ba xam-xam lu mu lëndëm lëndëm, boo yegsee ci moom mu wuññi ko. Boo ko weddee, dellul ci Jawahirul Maani, ishaaraat yi ci nekk du ma ci dugg ndax oustaz dina ñëw ci wàllu Jawahirul Maani. Mu ne ko shérif nga tamit ci diine. Ni nga koy déggee mooy tariqa bi mu ñu indil, tariqa la boo xamante ni mi ngi ànd ak garantie, te ki ko garantie mooy yonent bi. Hada nizamun fi lkitaabi muqaddasun qad kalla gayruka anhu bil ityan, ndax tabaqtahu wafqa zamani wa hukmihi wa asamtahu bi inayatin wa daman. Ndax mu ne ko lii organisation la wala programme la boo xamante ni boo delloo ci Alquran di nga ko ci fekk, waaye nag garantie mu àndal yëpp pour wax la ne kon Cheikh du moromu gaay. Xayaatuhu ak suufiya, maanaam dundam ci wàllu suufiya, ci wàllu suufiyanke. Mu ne in jazabat ila musahabati sadat suufiya fastashala saabu wastasgara almashaqa wa taafa bilad Allahi ragbatan fi usuri ala ma yuwassiluhu kama hiya aadatu kulli aabidin. Cheikh dafa jékki-jékki mu mel ni dañ koo xëcc, mu commencé sóobu di wër nit Yàlla yi. Nekk boroom xam-xam boo xam ne Cheikh mun na fekk loo xamante ni buñ ne c'est impossible, Cheikh ne c'est possible, buñ ne lii c'est possible, mu ne c'est impossible. Xam nga léeg-léeg oustaz dina ñu ciy jàngal yu bari. Léeg-léeg ñu nekk ci débat, mu posé ñu question diw, keneen indi xam-xam boobu muy jur, kenn xamul lu mu toll. Moo tax mu tolloon foo xamante ni léeg-léeg ñu ne lii c'est possible, mu ne c'est impossible, ñu dugg ci débat wu xam-xam. Pour wax la kon moom itam mu commencé nag moom Cheikh wa taafa bilaada, mu commencé wër réew yi pour xool ba xam dina mën a fakkastalu ci benn nit Yàlla boo xamante ni dina ko mën a orienté pour mu yegg ilal mawla azza wa jalla. Ndax loolu moo nekkoon aaday nit Yàlla yi, jékki-jékki sóobu ci yoon yi di wër nit Yàlla yi. Ci loolu nag ci la Cheikh defee ñetti rihla, ñetti voyage la def. Liñ lay wax fi mu jaar ci wàllu telmesaan ak yëpp weesuwul ñetti voyage. Moo tax mu ne fa qaama bi salaasati rihlat as-samdaani, wahidatun ila al mashriq wasnatayni ila al maghrib. Ñaar yi, benn bi mi ngi ko def mashriq, ñaar yi mu def ko maghrib, maanaam bi soo penku la ko def, bi mu def ko soow. Li taxoon mu def ko nag fi baxti an suyuqi tarbiya, maanaam daan gëstu nit Yàlla yi nga xamante ni mun nañu def ak tarbiya, ndax du ku jug rek def tar def defal la tarbiya. Moo tax tey li nga gis ci ay ñu naan ay sëriñ leen, ñi leen topp te mënuñ leen yéegal ci Yàlla, kenn xamul nu mu toll. Moo tax booy wéeru, wéerul ci ginnaaw borom dayo yi. Voyage bu ci nekk nag dinañ la wax nit Yàlla bi mu dajee ak lan la ko nit Yàlla yi wax. Kon nga xam ne Cheikh ñëpp bàyyi woon nañ ko xel. Rihla bi jiitu nga xamante ni ilal maghrib bi mu def maghrib, ay côté Maroc ak Algérie yooyu, mi ngi ko def 1171 ci hijriya. Ki mu njëkk a dajeeg mooy Mawla at-Tayyib Muhammad al-Yamlahi, moom la Cheikh njëkk a dajeeg. Te al-Yamlahi boobu mooy imaamu tariqatul jazuliya ash-Shazali, moo nekkoon imaamu tariqa Shazali. Wa axada anhu wirdahu wa ajazahu wa talqinahu, lakin cheikh lam yaqbal hadihi al ijaza. Jox na ko moom Mouhamad Yamlahi, jox na Seydina Cheikh tariqa ash-Shazali, daal di ko ijaazal, waaye Cheikh nanguwul ijaaza bi mu ko jox. Bi mu jógee ci Mouhamad Yamlahi, mu daje keneen kuy wax Ahmad as-Saqali, ahadu arkaani tariqati alxalwatiya, daje naa ko tamit. Daje na tamit ak beneen nit Yàlla bu ñuy wax alwali al aarif billah Seyd Mouhamad Ibnu Hasan Alwanjali. Kon daje na ak Yamlahi, daje na ak Ahmad Saqali, waaye daje na tamit ak ku ñuy wax Seyd Mouhamad bun Hasan Alwanjali. Mais moom bi mu dajeeg Cheikh, lu mu ko wax? Allazi qaala li Cheikh: la budda an tudrika maqama Chazali qabla an yukallimu Cheikh. Pour wax la lu yéeme la, bi mu dajeeg Cheikh, avant mu wax ak Cheikh dara, li mu ko njëkk wax mooy di nga yegg ci maqaama imam Chazali. Te wax la imam Chazali ni mu tolloon ci jamono boobu, nekkoon xutbu ci jamono. Te waxagul ak Cheikh dara, li mu ko njëkk wax mooy di nga yegg ci maqaama imam Chazali. Bi mu jógee ci moom, daje na tamit ak beneen nit Yàlla bu ñuy wax Abdullah bun Arabi. Qaala lahu: Allahu yaxud bi yadika salasa marratin. Dafa jàpp ci loxo Cheikh ne ko: yow, Yàlla dina jàpp ci sa loxo, Yàlla dina jàpp ci sa loxo, Yàlla dina téye ci sa loxo ba mat ñetti yoon. Nit Yàlla boo téye ci, bu téye ci sa loxo rek, xam sa ëllëg.
Moo tax mu téye ci loxo, wax ko ba mat ñetti yoon ne ko yow Yàlla dina téye ci sa loxo. Daje na tamit ak beneen nit Yàlla bu ñuy wax Cheikh Seydi Ahmad Atwaan. Moom lan la jox Cheikh? Wa laqanahu zikran aziman wa qaala lahu alzim alxalwata walwahda wa zikra wasbir hatta yaftaha Allahu alayk, wa zakara zalika marratan wahidatan summa tarakahu. Moom bi mu dajeeg Cheikh, jox na ko ay azkar, ne ko lii dee ko zikkar, na nga taqoo ak moom te nga muñ nag, hatta yaftaha Allahu alayk, ba Yàlla di la ubbi. Waaye Cheikh benn yoon rek la zikkar, daal di koy bàyyi. Loolu continué wut li mu ko joxoon. Mu ne wa xilal hadihi al muddati allati kaana yatalaqa fiha bil awliya wal aqtab. Boo xoolee diir bi mu def ni yëpp ci ñi mu dajee ci nit Yàlla yi ak ci aqtab yi, maanaam xutbu yi, jël na ci aqada al qadiriya wa nasiriya wa siddiqiya. Cheikh jël na ci tariqa qadiriya, jël na ci tariqa nasiriya, jël na ci tariqa as-siddiqiya. Lakinahu kaana yatruku kulla wahidin wahdatin minha ba'da muddati talaban li ala shani ahli almuhimmati al aliya. Malgré jël na tariqa yooyu yëpp, waaye daf ko mujj bàyyi, ndax amoon na leneen lu mu visé lu bokkul ak lii mu téye. Moo tax tariqa yooyu yëpp Cheikh mujj na ko bàyyi. Bi ma ko bàyyi nag, al awdat ila al aynu maadi, Cheikh daal di dellu siwaat aynu maadi. Lan moo tax mu dellu si aynu maadi? Aada Cheikh ila sahra li anna Cheikh al mukasif al wanjali kaana qad axbarahu bi anna al fath la yakunu ila huna haythu makasa yudrisu al haditha wa tafsir wa ya'budu rabbahu. Bi mu dellu see aynu maadi, ñëw ci sahra bi, al mukasif al wanjali moo informé Cheikh ne ko fathu bi la Yàllay defal du nekk lu dul ci sahra bi lay nekk. Ci la Cheikh daal di dem toog ci sahra bi, di fa jàngale ay hadis, di fa jàngale alquran, di fa jaam borom. Wa shara annaas ya'tuuna ilayhi lamma ra'aw min bawaariq al-fath alayhi, wa kaana yarudduhum li adami xusulihi ala izni bil mashiqa. Nit ñu commencé nag di ñëw ci Cheikh, ndax gis nañ ne Yàlla commencé na ko defal fathu. Cheikh commencé na ubbeeku ci wàllu xam-xamu Yàlla. Waaye nag bi nit ñi bëggoo di ñëw ci moom, Cheikh daf leen jeñ. Lu tax? Mu ne parce que amagul izn pour nekk sëriñu nit ñi. Te léegi tey ñaata kilifa ngay gis tey ñoo xam ne ñooy def propagande pour wutal seen bopp ay taalibe? Cheikh, nit ñi di ñëw ci moom pour mu nekk seen sëriñ, mu leen di jañ. Mu ne parce que amagul izn pour nekk sëriñu kenn. Kon wax naa la voyage bu njëkk bi. Ñaareelu voyage bi nga xamante ni def na ko Maghrib, ay côté Makka ak ñi ko wër. Bi nga xamee ne Cheikh toog na jékki-jékki, mu mel ni bakkanam dafa yëg ne moom war na yokkuwaat ci wàllu xam-xam, maam al ilmu laduni. Bu ñu waxee ilmu laduni mooy xam-xam boo xamante ni du jàng moo la ko may, mais ci Yàlla lay jógee. Fa rahala nag min Tilmasaan. Cheikh daal di laxasu jógee Tilmasaan. Loolu mi ngi nekkoon atum 1186 hijriya, mu ngi tolloo 1772 ci miladiya. Qaasidan baytillahi haram nag lil hajj. Objectif am moo doon lan? Mooy mu dem ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Makkatul Mukarram. Wa fi hadihi rihla iltaqa bi cheikh al atiya. Daje na ci ak ay nit Yàlla yu bëri. Bi muy dem, wax la ñoom nit Yàlla liñ daan def, buñ jugaan di dem Makka, du ñu jug rek dem directement, mais dinañu jaar ci ay réew ba ñuy yegg. Nit Yàlla bi mu njëkk a dajeeg mooy Seyd Muhammad bun Abdurahman al Azhari, wa aqaza anhu al xalwata. Mi ngi njëkk a dajeeg kon Muhammad ibn Abdurahman al Azhari, jël na ci moom tariqatu xalwata. Ñaareel bi nag, kaana fil madinati Suusa waliyu salih. Kooku nag nit Yàlla bu mag la woon. Laa yajtamiu bihi illa arbaati asqaas layaali aljumaa wal ithnain. Lidalik lam yasmah li cheikhina bi mulaqatihi, farasalahu an tariqi Abdussamad wa basharuhu bi annahu mahbubun inda Allahi taala. Bi mu jógee ci nit Yàlla boobu nag, ñëw na Tunisie, waaye particulièrement dëkk bu ñuy wax Suusa. Foofu amoon na benn nit Yàlla bu mag bu fa nekkoon, nga xam ne yombul woon a gis, te ñeenti nit ñoo amoon possibilité wu gis ko, te ñu ngi ko doon gis guddik aljuma ak altine, ndax kooku amuloon temps. Cheikh gisu ko woon, waaye li mu jokkalanteeg Cheikh ci mbind la. Ki nga xamante ni moom la doon jokkoo mooy Abdou Samad, maanaam moom la doon jokkoo ci wàllu mbind moom. Lan la xamal Cheikh? Mooy anta mahbubun inda Allah, mooy yow ku Yàlla sopp nga. Imagine, gisul Cheikh de, waaye nee na ko yow ku Yàlla sopp nga. Wax la kon xam na Cheikh mooy kan. Léegi nag dajee na tamit ak beneen góor gi ñu wax Seyd Mahmoud al Kurdi al Iraqi. Ñaar lañ nag, bokkul. Dafa am Mouhamadul Kurdi ak Mahmoudul Kurdi al Iraqi.
Waaye daje na ak Mahmoudul Kurdi al Iraqi, basharahu bil mahbubiyati bi mujarradi annahu tara qaala lahu anta mahbubun inda Allah fi dunya wal axira. Moom itam même li ko ki mu dajeeg wax ne ko yow ki Yàlla sopp nga, Mahmoudul Kurdi aussi loolu la ko wax, mu ne ko yow ku Yàlla sopp nga fi dunya wal axira, ci adduna nag ak àlaxira. Cheikh ne ko waaw, min ayna laka dalik? Waa lii yow foo ko xamee? Mu ne ko min Allah. Mu ne ko Yàlla moo ma xamal ne yow ku Yàlla sopp nga. Wa talaba ilayhi Cheikh Ahmad Tijani bi du'aai lahu maqam alqutbaniya, fa qaala lahu alkurdi laka inda Allah ma huwa ajal min maqami alqutbaniya. Cheikh daal di sàkku ci Mahmoudul Kurdi yu ne ko dama bëgg nga ñaanal ma ma yegg ci maqaamu qutbaniya. Mahmoud Kurdi yu ne ko yow am nga lu ëpp maqaamu qutbaniya. Xoolal ki nga ñëw naan ko ñaanal ma nangam, mooy la am nga lu ëpp loolu. Pour la kon Cheikh du moromu gaañ, coow lay bari rek. Ñeenteel bi, wasala Cheikh ila Makkata al muharrama fi Shawal. Xam nga wax naa la ni daf doon dem Makka, jaar na Tunisie, Suusa, am na nit Yàlla bu mu fa dajee, waaye gis ko yombul. Bi mu fa jógee dajee na ak Mahmoudul Kurdi ak lam ko wax, waaye yegg na Shawal, yegg na Makka ci weeru Shawal ci atum 1187 hijriya, mu tombeek mu tolloog ci miladiya 1773. Ñan la dajeeg foofu nag? Dajee na bi Abil Abbas Seydi Ahmad Ibnu Abdillah Alhindi, dajee na ak moom, alladi basharahu bi asrari daqiqa gaaliyan bil mukataba wa qaala lahu innani saatawaffa fi 20 min dil hijja alqadima wa anta warisu maqaami wa sirri. Li mu ko xamal moom mooy informé na ko ci ay secret ak jox ko ay secret yoo xamante ni, waaye moom li ci yéeme mooy moom itam ba tey gisewul ak Cheikh. Li daloon ci sëriñ bi nekkoon Tunisie moo ko dal, moom itam ba tey gisantewul ak Cheikh, waaye bil mukaataba ci bind. Mu wax benn taalibeem ne ko dajaleel secret yi fi nekk yëpp nga joxal ma ko Cheikh. Taalibeem ne ko, te taalibe moom nekk naa moom lu war a tolloog 15 at. Mu ne ko waaw, man li ma fi nekk yëpp joxoo ma secret yi, kii ñëw nga di ko ko jox. Mu ne ko lii dafa nekk loo xam ne moomu ma ko, bu ma ko moomoon sama doom laa koy jox. Mu ne ko comme moomu ma ko, Yàllaa ko moom, te xamal ne ma ki mu koy jox mooy kii, jëlal yëpp nga jox ko. Te gisantewuloo nag moom. Te xool li ci gën a yéeme moom nit Yàlla bi, nee na Cheikh dinaa faatu le 20 ci Zil Hijja, maanaam ci weeru Tabaski bii ñëw, bu amee 20 fan ci laay faatu. Yow yaay ki may donn, yaay donn sama secret. Daje na tamit ak al qutbu, qutbul kabir, mu ngi dajeeg Muhammad ibnu Abdullah Abdul Karim Assamani. Cheikh daje na ak moom. Abdul Karim Assamani nag qaala li Cheikh aqim li tusbaxa, fa atadara Cheikh wa ma lahu saga. Moom dafa waxoon Cheikh ne daf koy cuub, parce que moom Sammaan dafa nekkoon ko xam ne daf daan tëju rek, te comme Cheikh dafa bëggoon nekk baabul li najaat, nekk buntu boo xamante ni mooy jëriñ nit ñi, nanguwuloon mu cuub ko. Ndax xam nga Cheikh daan na jékki-jékki génn doxantu tuuti pour taalibe yi gis ko texe, te bu fekkoon ne tëju na du mën loolu. Moo tax boo seetee suñu kilifa léeg-léeg ziyaar yi ñuy def, nga foog ne dañoo bëgg a waxtaan, fekk xamoo sax li xew, nga gis leen texe àdduna ak àllaaxira. Comme nag moom wax na ne Cheikh daf koy cuub, te Cheikh bëggoon na nekk baabu lin najaat, maanaam buntu bi nga xamante ni ci moom la nit ñi di jaar di texe, nanguwul woon pour mu cuub ko. Ba tey arruju ila sahra, Cheikh delluwaat na ci sahra, parce que li ko Alwanjeli wax mooy sa fathu du nekk fii, waaye ci sahra bi lay nekk toujours, mi ngi ciy bàyyi xel. Mu dellu ci sahra bi. Muy dellu ci sahra bi nag, dellu na Égypte maa Sayyid Muhammad al Kurdi ak Muhammad al Kurdi. Aada nag ila Tilmasaan, mu daal di delluwaat ci Tilmasaan. Wa laqiya maahu tilmisihi Muhammad ibn Misri, mu dajee nag ak taalibe bu ñuy wax Muhammad Misri. Bu dee ci ñetteelu voyage am moom Cheikh, nga xam ne mi ngi ko def ci côté Maghrib, tawjihu li ziyarati Mawlana Idris bil madinati Fas wa fi tariq laqiya fi wajda taalibe bu ñuy wax Ali Arabi. Bi muy dem foofu, da doon dem ngir ziyaare Mawlaay Idris ci Fas, waaye dajee na ak benn taalibe bu ñuy wax Ali Harazim, nga xam ne moo taalif Jawahirul Maani bi izni Seydina Cheikh, mu jógee ci Yonent bi. Mi ngi dajeeg moom nag ci dëkk bu ñuy wax Wajda. Summa rafaqahu ila Tilmasaan, mu daal di ànd ak moom ñu dem Tilmasaan, ila Abi Samghun, ñu dem Abi Samghun. Ci Abi Samghun fi la Cheikh nekkoon, daan takk mbege ci baat bi, daan jaamu Yàlla, jaamu Yàlla yi métti yooyu. Moo tax nag saafara ila Taza li mulaqaati habibihi wa tilmisihi Muhammad al Arabi ad-Damrawi. Ci la dajeeg nag taalibeem bu sell bu am xam-xam boobu di Muhammad ad-Damrawi. Damrawi ku yéeme woon la. Damrawi moo daan toll, moo toll fa mu nekk, yor benn cëggu tàngara, mu ne ah, lii de Cheikh rek laa ko yéene.
Daal di ko sànni rek mu yegg kër Cheikh, te fu mu nekk ak fi Cheikh nekk mën na 1000 kilomètres. Mu jógee fi mu nekk moom Damraawi dem jullee tàkkusaan fi Cheikh jullee tàkkusaan. Cheikh wëlbatiku ne ko bayti Bahlul, daf ko daan woowe Bahlul, maanaam ñi muy def dafa ëpp ci wàllu karaam. Damraawi yeggoon na ci cofeel ci Cheikh, dem na ba 24 heures sur 24 day gis yonent bi. Cheikh xamal ko ne ko sa cofeel bu wàññee ko ci man rek dootoo ko gis. Li ko mayoon mooy cofeel bi mu am ci Cheikh moo ko mayoon 24 heures sur 24 muy gis yonent bi. Moo tax kon soppal Cheikh rek te muy dëgg ci yow. Bu delloo nag, bu dee amul fath ak bi nga xamante ni ci la Yàlla ubbi Cheikh, mi ngi nekk ci 1199 ci hijriya, mu tolloog 1784 miladiya. Fataha Allahu alayhi bi an yara sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaqzatan nag fa saara aynul umma. Kon fa qaala lahu: da ma ladayka min shuyukh, ana murabbika al abad, anta waarisi wa anta waladi. Wa laqanahu astaghfirullah 100 wa salatu ala nabi 100. Kon li Yàlla, li yonent bi jox Cheikh, kenn xamul lu mu toll. Kon nag summa laa ilaha illa Allah baada sanatayn. Cheikh gis na yonent bi yaqzatan ci lu dut nelaw. Dinaa nag ñu koy wéddi ne yonent bi kenn mënu ko gis ci lu dut nelaw, waaye bu fekkee ne sa grade yeggu fa, maandul, boo sellalee rek yegg ci. Kon Cheikh gis na yonent bi ci yaqazatan nag ci lu dut nelaw, ci la mujj nekk nag aynul umma moom Seydina Cheikh. Lan la ko Cheikh wax? Da bàyyil, tegal, maa ladayka, lépp li nga jàppoon ci ay sëriñ wala ci ay tariqa, bàyyi ko. Alwanjani, alxalwati, annaasiri, alqadiriya, alsiddiqiya, lépp mu ne ko tax bàyyi, man maa lay jox li gën. Mu ne ko man maa lay yar, te maay yarkat bi dàqa yar, man mooy man yonent bi. Anta waarisi, yow yaa may donn te yaay donn sama secret. Wa anta waladi, te it yow yaay sama doom. Ci la ko Cheikh daal di, yonent bi daal di ko jox astaghfirullah 100 100, jox ko salaatu ala nabi 100. Bi mu toogee nag 2 ans après, ci la koy soog a jox la ilaha illallah. Kon joxul ko yëpp ci benn at bi. Bi mu ko joxee astaghfirullah, jox ko salaatu ala nabi, toog na 2 at soog ko jox la ilaha illallah. Ñu ñëw nag ci alxatmiyatu wal katmiya. Daanaka xam naa fa la ñuy tëjee incha Allah. Moo tax mu ne qad wasala cheikhu ila maqaami alqutbaniyati al uzma. Cheikh mi ngi yegg ci Yàlla nga ko jox maqaamal qutbaniya. Bu dee xatmiya, kañ la ko Yàlla jox? Ñu ne mu ngi ko ko jox 12 muharram 1214. Damay wax ne nag ñun jullit ñi war nañoo def yitte, ndax jàpp nañ janvier, février, mars ila décembre, waaye suñu weer kooku ci laaj ñu ci bari xamuñ ko. Loolu nag yitte lañ war nañ ko def. Kon Cheikh mi ngi maqaamal xatmiya, mi ngi ko jot 12 muharram 1214, mu tolloog at bi ñu miin nii, le 16 sixième mois 1799, maanaam 16 juin 1799. Li ci yéeme nag, fi jabali Arafa min baladil haram. Cheikh biñ koy jox grade bi ñu ngi ko ko joxee Arafa ca Makka, te boobu Cheikh nekkul Makka, ma nga Faas. Imagine ñu ngi ko ko joxee ca jabalu Arafa ca Makka, te moom boobu nekku fi, ma nga ca dëkkam bu tedd ba. Bu dee al katmiyatu nag, xam nga bu ñu la waxee xatmiya mun nga wax ci xatmiya, waaye katmiya mënoo ci wax. Bu dee ci katmiya nag, mi ngi ko moom mooy 18 safar 1214 ci la ko Yàlla jox, mu tolloo le 22 septième mois 1799. Moo tax wa baada shahrin wa layalin irtaqa ila maqamihi al aziz al muntaqa, maqamihi al maktumi an kulli wara siwa nabi ma warahu wara. Baada shahrin wa layalin, maanaam ginnaaw weer ak ay fan, maanaam 35 jours. Biñ ko joxee xatmiya bi, 35 jours moo ci topp, ci lañ ko jox kat maqaamal katmiya. Moo tax bés bi buñ koy wax dinañ waxtaan, dinañ wax ci wàllu xatmiya, waaye katmiya munuñ ko xam. Baat bi mi ngi jógee ci katama. Katama mooy loo xam ne dañ ko nëbb, mooy almaktuum. Da ngay sonn rek waaye munoo xam góor gi ci ruq bi, ndax donn na ko ci turandoo. Almaktuum mooy ko xam ne dañ daan nëbb. Ci wan nabi nag maa waraahu wara, yonent bi rek moo ko xam, du malaaka, du jinne, Yàlla ak yonent bi rek ko xam. Ku dul moom da ngay sonn waaye munoo xam Seydina Cheikh. Moom ci boppam sax grade bi dañ ko ko nëbb. Xam nga grade boobu mu am moo waral Cheikh bés mu toog rek ne wax ne ruuxam ak ruuxu yonent bi, mu ne ruuxuhu wa ruuxi hakaza, ruuxuhu tumiddul awliyaa wal mursalin wa ruuxi tumiddul awliyaa wal arifin.
Mu ne sama ruux ak ruuxu yonent bi nii la ñu mel. Ruuxam moom mooy tëbb anbiya yi ak mursalina yi, waaye sama ruux mooy tëbb nit Yàlla yi ak aarifina yi. Maqaama boobu nag ñuy wax xatmiya, ñu ko woote woon bari nañu. Léeg-léeg nga gis ba ci da nga koy gis ñi propagande seen sëriñ loo xamante ni da lay wóor de yeggut ci maqaama boobu. Imaamul Xasaasi woote woon na ko, ak doomam ci Muhammad Wafa woote woon na ko, Muhyiddin Ibn al Arab woote woon na ko. Moom nag dafa tëdd rek gis benn tabax, xëy na mu def tasarruf dem mottali tabax bi. Mu foog ne nag comme moom mottali tabax bi, mu foog ne moom mooy xatmul wilaya, xatmul awliya. Moo commencé wër mbedd yi nag, binaa xatamal wilayata fantahat ilayna fala xatma laha baadi. Mu foog ne nag moom moo ci yegg. Mu tëdd ba guddi, ñu xamal ko ne ko nag li nga foog du loolu. Daal di ko xamal ne ko yëf yi ki koy donn mi ngi ñëw, Faas lay dëkk. Waxal koy ci xew yëpp ne ko kuy bëri noonu la, te Cheikh noonu la bëri woon noonu. Ba ci mujj gént gi nag ñu ne ko nag fa sa yakuna madfunan fii Faas, bu faatoo Faas lañ koy suul. Mooy nag kon delloo naa mbir yi ci Yàlla mi ko sosoon. Mu xam ne kon yëf yi du pour moom. Moo tax wax bu yéeme bi mu waxoon moom Cheikh: qadamaaya haataani ala raqabati kulli wali min ladun aadama ila nafsi fi suur. Nee na sama ñaari tànk teg naa ko ci bépp joggare waliyu min ladun aadam nag, bi Yàlla bindee aadama ba bi mu wal buftu bi. Muhammadul Xaali ne ko xanaa da nga mandi? Xam nga ñoom ay bu ñu waxee di dañ leen di laaj. Mu ne ko ndax Yàlla mënul bind waliyu bu la gën a foor teg ko ci sa kaw? Mu ne ko ah kay, kattanu Yàlla la, mën naa bind yonent bu gën a rëy yonent bi, ëpp ko maqaama. Kattanam la mu mën a bind waliyu bu ma sut, waaye bu ko kattan la mënee it, namm nammam moo fa yeggul. Ndax Yàlla am na ci loo xam ne kattanam dina ko mën, amut lu muy tële, waaye am na ci loo xam ne namm nammam du fa yegg. Moo tax kon nga xam ne Cheikh du moromu gaañ. Fi may tëjee mooy la shakka man yaltaji lil qutbi maljaina yawma alqiyamati lam yusaf min annadami illa ida xaanahu yawman bi bayatihi fa innahu fiha gayru munxasimin. Wa inna za alqawl manqulun bila kadibin an irrasuli shafii alxalqi kullihim. Man shaa nag saddaqa hada aw yukadibuhu fama alayya siwa tabligi ya umami. Seydi Hadji Malick mooy wax ni amul sikk sàkk ci ne képp koo xamante ni wéeru nga ci suñu wéeruwaay muy Seydina Cheikh, lam yusaf min an-nadami, ëllëg yawmal qiyaam doo bokk mukk ci ñi matti seen baaraam di réccu, illa nag ida xaanahu yawman bi bayatihi, lu dul nga war ko bis bi nga xamante ni yow jaayante nga ak moom. Waroo Cheikh sax, sa bopp nga yor, ndax yaa ci war, ndax yaa ciy toroxee. Mu ne fa innahu fi halakin xayru munhasimin. Ki nga xamante ni moo war Cheikh, xëy na mooy ki jàpp tariqa bi, bés ñëw mu génn ci, te moo jaayante woon ak moom, te bi ngeen di jaayante loxo Yàlla moo nekk ci kaw. Mu ne kooku amul keneen ku ko mën a gidee di ci kaw suuf. Mu ne nag wa inna zal qawl, wax ji manqulun bila kadibin, dañ ko toxal, wax ji amul loo xamante ni ay waxi mbóosóor la. Ñu ne ko lu tax? Mu ne anir rasuli shafiil xalqi kullihim, wax la joo xamante ni maa ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man shaa nag saddaqa, ku mu neex nga gëm haza aw yukadibuhu, wala nga weddi. Ndax fa ma alayya, man Maodo dara waruma si wa tabliixi yaa umami, lu dul ma jottali la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Maktoum Prod.